Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, jóg leen di siyaarewaat bu baax a baax fii ñu leen daan nuyoo ci bërëbu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb alquraanu karim. Ngeen ci àndal Cissé Mountakha, ngeen gën koo xam ci Cissé Mountakha. Daan amale yii fi jàmm. Tey nag ñu njëkk ak yéen ci entre jinne, rab, xuddaam ak li nga xamante ne ni mooy rawxaan. Mu am différence bu bare bare nag, nga xamante ne ñu bare bari dañ koy jaawale. Kon tey ñu ànd seetaan lan mooy jinne, lan mooy rab, lan mooy xuddaam, waaye lan mooy rawxaan. Waaw, li ñuy tuddee jinne, rab, rawxaan, xuddaam, mu nekk nag ñett wala ñeent yoo xamante ne benn bu ci nekk xëy na bokkul ak moroomam. Olof moom li mu xam mooy jinne, rab ak rawxaan ak xuddaam yépp lam leen wax mooy jinne, wala boog xamul lu mu leen wax sax, waaye rab lay wax, te rab bi mu gis te xamul nu mu tudd, te rab boo gis rek am na nu mu tudd. Waaye rab bi nga xamante ne nii moom la olof di wax, loolu jinne la tudd. Rawxaan nag, ki nga xamante ne nii maanaam mooy dagg xawaatim comme li ñu doon dagg léegi, mooy rab kooku mooy soxla li ñuy tuddee rawxaan. Rawxaan ab leer la, leer boo xamante ne ni kiy liggéey xawaatim moom moo koy soxla. Xuddaam it kazalika naka noonu. Waaye da ngay gis ne rawxaan lil xayri, xuddaam lil zarri, mooy booy dagg rawxaan yaa ngi koy créer ci biir xaatim bi nga xamante ne nii moom ngay def. Léegi nag tey ñu war a faram fàcce lan mooy jinne, lan mooy rab, lan mooy rawxaan, lan mooy xuddaam. Rawxaan ak xuddaam, ki nga xamante ne mu ngi dagg xawaatim wala ki nga xamante ne mooy liggéey tur yàlla, ñaar yooyu ñoom ñoo kooku mooy soxla ñaar yooyu noonu, muy rawxaan ak xuddaam. Rab bi olof moo koy wax, te olof ñàkk dégg langu arab moo tax lu mu gis tuddee ko rab. Waaye rab boo gis rek maanaam mën nga ne jinne la. Jinne nag dafa am ñaar, dafa am jinne boo xam ne dafa gëm yàlla, am jinne boo xam ne musrik la. Bi gëm yàlla nag moom dafay maanaam toujours rek da ngay gis ne ki gëm yàlla lay àndal. Waaye ki nga xamante ne ni musrik la, kooku mooy sonnal doomu aadama yi, dugg ci biir doomu aadama, def loo ko loo xam ne waru ko def, wala mu mel koo melkaan loo xam ne waru ko woon a mel. Léegi nag ku ci bëgg a mucc da ngay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lii mooy xaati bi nga xamante ne képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci rab, nii ngay def. Soo defee nii musallas la. Xaatim nag dafa am musallas, murabba, mu xamas ba asra alf buyut, maanaam ak kunti yu xaatim dafa bare bare ba nit ki sax xëy na mënul toog di wax lépp. Waaye nag wax ci li nga xamante ni képp koo xam ne jàpp na ci, mën naa am lam bëgg ci aw yaramam. Yow mi amee rab tudd jinne, bàyyil xel fii bu baax a baax. Musallas la, gis nga ko moom it nii lay mel. Mu doon nag xaatim bu yéemee yéeme boo xamante ne dafay jugee ci maanaam ci lu yéeme. Sànq war nañ leen ko, waaye da ngay gis ne xaatim nag dafa am nu muy tudd. Dafa am fii bayt la, am na nu mu tudd. Fii bunt la, am na nu mu tudd. Fii boo fi gis rek maanaam taxawut fii nii, waaye dafa am nu mu tudd noo xamante ne maanaam yow miy déglu wala yow mi koy liggéey dafa am fooy jaar. Li nga xamante ne nii ku jëm ab dëkk faw nga jaar ci yoon woo xam ne moo la mën a yeggali ci dëkk bi. Kon gis nga ko fii moo tudd kursi yu. Kursi yu nag am na lu fa war a dugg loo xam ne bokkul ak luy dugg naar yu, luy dugg xawaa yu. Kon da ngay gis ne kursi yu dafa am naar yu am, xawaa yu am, maa yu am. Mu amee nag noonu am xalam, am turab, am lahu, am faras, yooyu yëpp da cee am. Fii mooy kii, gis nga ko, bii mooy bu njëkk bi tudd kursi yu. Ñaareel baa nekk nii, ñetteel baa nekk nii, ñeenteel baa nekk nii, juróomeel baa nekk nii. Fi mooy xutbu. Juróom-benneel baa nekk nii, juróom-ñaareel baa nekk nii, juróom-ñetteel baa nekk nii, juróom-ñeenteel baa nekk nii. Muy nag xaatim bu yéeme, nga xam ne doomu aadama néewaa na mu mën cee mucc. Lii nag lépp boo ko jëlee dafa lay jox xawa. Xawa 15 la, xawa 15 la. Xaatim bi day dellu ci xawa. Xawa ku ne xam na ne mooy sunu maam xawa. Xawa ñetti yoon Moom mooy Aadama. Kon gis nga ko, Hawa, Aadama. Hawa ñetti yoon moom mooy doon Aadama. Si biir Hawa bi nga xamante ne nii moom mooy Aadama, Aadama ñetti yoon, Hawa ñetti yoon moom mooy Aadama. Xaatim bi xaatim bu yéeme la boo xamante ne nii kii nga xamante ne mu ngi koy liggéey, kii nga xamante ne noonu la ko war a liggéeyee, incha Allahu rabbi bu ko liggéeyee mën na cee am ndam loo xamante ne. Waaw, gis nga ko, xaatim bi nii la mel. Léegi xaatim bi, pour nga mën a xam damm na wala dammuwul, jëlal sa machine ma wan la. Da ngay jël 9. Soo jëlee 9 plus 5 plus 1, mu jox la 15. Boo jëlee 9 ak 1, lu mu lay jox? 10.
10.
Nga am fii 5, mu jox la 15.
15.
Nga jël 9 plus 2 plus 4.
15.
Nga am fii 15. Kon da ngay gis ne foo wàcc rek 15 ngay am. Pour nga mën a xam nag xaatim bi damm na wala dammuwul, fokk nga def nii. Léegi nag 15 foo jël moom mooy Hawa. Hawa ñetti yoon moom mooy Aadama. Kon da ngay gis ne Aadama boo ko jëlee lu mu lay jox mooy 45. Kon kulli ibna aadami wa bannaati Hawa, bépp doomu Aadama doo weesu fii, ndax ñun ñëpp ñu ngi jóge ko suñu maam Aadama ak Hawa. Kon da ngay gis ne Hawa 15 la, Aadama 45. Aadama di 45, maanaam 45. Léegi nag 40 Aadama ak juróom, maanaam boo jëlee Fatiha, maanaam tomb Fatiha yi, Fatiha ay tombam dafay yemook sunu maam Aadama di 45. Comme ni Fatiha ba mu jeex, bu jeexee tomb yi mooy tomb yi, boo ko jëlee lépp boo ko boolee daf lay jox 45, mooy noqatatul Fatiha da lay jox 45 tomb yemook sunu maam Aadama. Xaatim bi jox la 15 sunu maam Hawa, nga jël 15 fois 3 mu jox la Aadama. Kon xaatim bi dafa nekk ki nga xamante ne nii moom mooy am rab wala rawxaan wala moo bëgg am xuddaam. Maanaam ci ni muy amee mooy nit ku nekk da nga bokk ci ñett wala ñeent yoo xamante ne mënta ñàkk ci yow, fokk rek benn nga ciy doon, nga ciy doon. Mooy lu ñuy tuddee turaabi yu wala xawaa yu wala maa yu wala xawaa yu, mooy ndox, suuf, ndox, suuf, safara wala ngelaw. Maanaam maa yu, taraabi yu wala xawaa yu wala naar yu, mooy kenn ku ci nekk am na ci foo xam ne fa ngay bokk. Léegi nag ki nga dem wala yow mi ko man, boo xamee sa tabiyaat fan la toll, nga liggéey ko ci xaatim bii, jëmale ko ci xaajo ji nga xamante ne moom nga bëgg. Mooy xaajo ji dafa feebar te xamuñu lan moo ko feebar, wa illaa xam nañ lan moo ko feebar, waaye tabiyaatam moom lii la. Su ko defee xaajo jooju ak tabiyaat moom bi mu bokk, moom ngay jël liggéeyee ko xaatim bii. Xaatim bi nag pour yoon la rek pour nit ki mën cee jaar, waaye am na luy des. Luy des nag mooy secret bi nga xamante ne nii mooy tax nit ki mën a boole rawxaanam, mën a boole maanaam tabiyaatam ak xaajo ji nga xamante ni moo ko dal. Moo xam xaajo ji dafa feebar wala dafa am lu mu bëgg di ko wut wala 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 yooyu nga xamante ne nii moom la nit ki di am, mooy xaajoom bi moom lay boole ak tabiyaat bi nga xamante ne moom la bokk, daal di koy liggéey nag ci lii nga xamante ne nii maanaam mooy xaatim bi. Su ko defee mën a am la nga xamante ne moom la ci bëgg. Mu des nag ki nga xamante ne nii maanaam nan la koy def, da koy sango wala da koy takk wa ilaa da koy naan. Yooyu yëpp nag mu ngi dëppoo ak li nga xamante ne nii moom mooy tabiyaatam. Daf ci am koo xam ne moom dafa war a sangu, daf ci am koo xam ne dafa war a naan, daf ci am koo xam ne dafa war a takk. Léegi nag ki war a sangu bis bu naanee rek jafe-jafe day am, ki war a naan bis bu sangoo jafe-jafe dafay am, parce que li ci biir bokkul ak li ci biti. Nit ki gudde moom bokkul ak bëccëgam. Kon fokk rek ki war a naan naan, ki war a sangu sangu, ki war a takk takk. Waaye ñoom ñett yooyu benn bu ci nekk bu juyoo ak moroom rek da ngay gis ne maanaam dootul, maanaam jafe-jafe la koy indilaat. Parce que leneen conséquences yi mi ngi ci, mi ngi mel ni nga dem ci pharmacien bi jënd garab boo xamante ne maanaam dañ ko war a naan benn yoon, yow nga dem naan ko ñetti yoon. Kon xam nga boobu mën na la indil beneen jafe-jafe boo xam ne bokkul sax ay ak yow li nga doon faj. Bii tamit noonu la.
Ku koy liggéey, liggéeyee ko weneen yoon woo xamante ne ni xamoo ko, bu ëllëgee tey mën na laa indil yeneen conséquences yoo xam ne doo xam fu mu jëm. Moo tax gis nga ko ni mu yéemee nii, loolu war naa tax ku ne rek jéem koo jàng ba jéem koo xam, ndax am solo gi nga xamante ne ni am na solo. Kon lii lañ leen indiloon tey seen jotaay bi nga xamante ne ni ki leen ko daamal di seen mbokk Cissé Mountakha. Kon xam.